Daleen ak jàmm. Gannaaw ban choisir kii di Amadou Ba ngir mu nekk candidat ñii di waa Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi nga xamante ne moom la jëm, mu di yu 2024, ki nga xamante ne moo di kii di Clédor Sène daal dina cay àddu. Moom moomee nag maa ngi xamle ci naan kat kii di Amadou Ba du nekkul li nga xamante ne moo di choix ba nga xamante ni moo di ba gën, waaye daal lam ca teg moo di ni moom mi bu doon choisir ci biir parti boobu di Benno Bokk Yaakaar, moom moomee du fa joxe kenn, ndaxte daa gis ne ñoom ñoom ñëpp amu ci kenn ko nga xamante ne présidentiable daal na. La ca tegu moo di ni moom mi la nga xamante ne moo mën a dindi li nga xamante ne moo di problème yi nga xamante ne moom la nit ñi di dund, mu di situation yi nga xamante ne ca la ñu nekk. Loolee la ko mën def moo di ab rupture boo xamante ne daal dinay am. Waaye daal nee na moom xel dal na, ndaxte moom mi di président de la République nee na moom pare na ci. La ca des kon moo di ni ñu xaar 2024, ñu daal di fal keneen ku nga xamante ni dina fi nekk tëral li nga xamante ni moom la nii di Sénégalais yi daal di bëgg. Leneen lam ca dolli moo di lii di galgal yi nga xamante ni ñu ngi ko ci teg ca kii nga xamante ni moo di kii di le président de la République, la ca dut baaraam, ak ki nga xamante ne moo di kii di ministre de l'Intérieur, di kii di Antoine Félix Abdoulaye Diome. Ñoom ñooñee la daal di duut baaraam ci ni kat ñoom ñooñu luy njiigi njaaga ci wàllum parrainage bi ñoom ñooy njaag, ndaxte dem na ba ci ni ki nga xamante ne moo di Aly Ngouille Ndiaye, moom nga xamante ne jikk na jikk sax fëx ngir ne day doon candidat, nee na mën na cee bañ a daal di jàll, ndaxte li nga xamante ne moo di seegwaay gi nga xamante ne moo di fee ca parrainage mën na ko daal di téye ba nga xamante ne moom mi di Aly Ngouille du mën a jàll sax ci li nga xamante ne moo di ci lii di parrainage. Waaye daal lam ca teg moo di ci kanam daal raw li gët ngir ñu xam ñoom ñooñu seeni mbir ak seeni pëccëxoo ci fan ak nan lay daal di mujj.